Sant bu baax. Xam naa ba ci kanam rek, ba ci kanam incha Allah dina gën a yaatu.
Ba nu ca paree, tabaarakallaahu, gis ngeen ko, ñu demaat Mbayeen, fële ca Mbayeen, julli ayit ga, ndax seen télévision Mouna TV dañ leen di wax ni fépp la bokk, fépp la fas yéene ànd liggéey ak ñoom, fépp foo xamante ni bii tabaarakallaahu xam nañ ni lii kat bu ñu ko jëlee mu jariñ askan wi nga xamante ni bii ñoo ngi ni topp, loolu daanu dox fexe ba indi ko. Noonu la àndewaat ñu dem Mbayeen xooli xutbatul jumaa wa nga xamante ni moo fa am.
Borom mi nga xamante ni moo ñu may ñu fekk bis bi, ñi nga xamante ni ab lim bu bari la ñoo xam ni nekkoon nañ fi daaw doon julleendoo ñun fii, fekkiwuñ ko ren. Yàlla su borom suwaa yërëm leen. Bokk na si Serigne Ndiassa Mbaye, Baye Diatta Ndaw ak Serigne Diaya. Yaakaar naa daaw ñi ngi woon fii su ma juumul. Yàlla su borom suwaa yërëm leen. Ana kan lan xamaat ni mooy wàññeekuwaat ba du fekk ayit bii? Mbokki jullit yi, Yàlla ñu ko Yàlla fekkeloo, Yàlla ñu ko Yàlla fekkeloo, Yàlla bu si kenn manqué. Yàlla su borom noonu rek lay defee, noonu rek lay defee. Te mooy ku nekk si ñun boo xoolee sa bopp jàngataat ko, bu nee koo xam iid bi ñëw du ko fekk, mooy boo jàngatee sa bopp xoolaat ko nii, gisaat sa bopp, sa forme, say nelaw, gis sa lekk, sa naan, sa yëngatu, gis sa situation, lim lay jox analyse bi, lim lay jox mooy yow bokkoo si. Waaw, analyse bi lim lay jox mooy déedéet, xaa kay ñoom diw la jox, waaye loolu moom xaaju ma see bokk. Waaw, ah kay loolu la. Bu analyse na ku nekk analyse rek nga xool sa bopp, bu analyser xoolaat nii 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 nii, ma boo defee analyse jàngataat, déedéet, mooy yow moom bokkoo si moom, demagoo si, demagoo, déedéet. Amul dara lu lay jox sa bopp di wàññi yow mën ngaa mën a dem léegi nii jamono yi nii nii nii, déedéet. Moo ne ñi faatu woon, ñi faatu si at mi, moo ñu dañoo yaakaar ñoom même analyse boobu lañ yoroon. Maam ñi faatu dem ban denc leen, dañoo yaakaaroon tey dina leen fekk. Noonu la demee, tabaarakallaahu. Kon Yàlla yërëm leen ñoom ak soxna Awa ak soxna Asufal ak ñu ak ñi nga xam ñoo fa wàññeekoo ñëpp rek. Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala yërëm leen, xaare leen àjjana, tabaarakallaahu. Di jaajëfal waa dëkk bi nag, di beral ak ñaan ndaw yi dëkk bi. Yàlla su borom subhaanahu wa taala aar leen, sàmm leen, jubal leen, may leen ay liggéey yoo xam dañ ci mën a am liñ bëgg, tam nekk loo xam lu lew la. Ndaw moom bu fekkee bëgg naa tekki si àddinaam, na bañ a yàkkamti. Waaw, na bañ a yàkkamti. Bu mu xool ndawam ñi nga xam te ni moroomam ñi nga xam ñoo ko ëppale nekk si kanam, bu mu xool ñooñu, déedéet, na xool moom ñi mu tane rek. Ndax Yàlla kat daa bind wërsëg yi kat te yemalewu ko nag. Yàlla yemalewul wërsëg yi de, déedéet, Yàlla yemalewul wërsëg yi. Waaw, am na koo xam maye 1 million dara si moom, am koo xam ne 1 million mën naa dund ba dee te du ko dajale. Ku nekk si ñun àddina boo bëggee neexal sa dund rek di nga ko neexal. Lu bari léegi lu ndaw la si yam, li am solo mooy soxla su faju rek moo si am solo. Ndax tetu alal li koy fondation, bu mu fexe bu mu nekk alalu jàmbur, bu mu nekk luubal, bu mu nekk bor boo fay mënoo ko fay te kii, bu mu nekk teg boo tegg te fas yéene ko remposé, bu mu nekk alalu jàmbur ñu jox la. Bari na koo xamante ni da ngay jël ni jox ko si barab, maanaam mu liggéey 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 ba dajale sa alal, dem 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 ubbi yëfi boppam. Am na ñoo xam ne bari bari alal ji mu am si alalu jàmbur, ah, si lañ cosaanale seen alal, si lañ cosaanale seen alal. Alal jooju nag poson poson lay doon. Alal jooju lu mu yàgg-yàgg day mujj daanu, day mujj lakk. Nañ fexe ba ndaw ñi ku si wut alal, na nga fexe ba di si bañ a rax lu araam, bu si rax xaalisu jàmbur, bu si laal, bu si rax alalu jàmbur. Loolu bokk na si liy gën a màggal alal, ndax soo ko defee Yàlla dina la roof yoof roof ak wére ji goo xam ne loo liggéey si nga koy fajoo, dina la roof ak wére ji sag njaboot ak say doom, dina roof ak ñàkk jub si sa doom ak say njaboot. Te mbir mi xës na jaxasoo ba pare, lii dem na si mool ya, lii dem na si fer bi, lii dem na si béton bi nga tabaxee sa kër, nga faatu bàyyi ko foofu, bàkkaar yi ñu la ko bindal ba faaw. Mbokk jullit yi, nañ moytu ba li ñuy dundale waajur yi ak njaboot gi, ñu fexe ba mu nekk loo xam te lu leew la, ñu si bañ a boole lu lewul. Fexe ba itam respecté waajur yi, respecté waajur yi. Boo amee sa baay da nga koy respecté. Waaw, fexe ba respecté li nga xam mooy waajur yi, di wax ak ñoom, di leen nuyu. Waaye waajur woo dëkk si kër gi xamul si yow dara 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 dara. Mbir mi da ngay xëy na taxawal ko, te moo ne kat diisoo nga si say xarit 2 at. Waaw. Waaw, waxtaane ko ba ñëpp xam ko, te waajur bi nga dëkkal xamu si dara. Mbokki, loolu xam nga ne rafetul de. Ah, te waajur bu góor ñaanam dina maye barke. Koo xam te ni moom bu ñu woon seen doomam ma fi ëppale, ana loo koy nëbbu? Am moo ne am na ñu dem ba jàpp seen waajur da leen soxora de. Mooy am na ñu dem ba jàpp seen waajur ay noonu.
Am na kay. Am ñu dem ba jàpp seen waajur ay noonu, te loolu am na. Loolu ba tey nekkul lu gën. Respecté yaay yi, muy waajur jigéen ñi. Boo respecté sa waajur jigéen tamit, di nga respecté waajur jàmbur. Fi mu toll bari na koo xamante nii bu ñëwee, am na koo xam bu jógee si liggéeyukaay, bu ñëwee dëkk bam, yaay mën na ko bañ a gis wala bañ na ko bañ a nuyu. Buy tàggu yaay ji, li muy xëy mooy diw dem na, mën na ko bañ a indil sa benn mbuusu banaana. Te moo ne wéefam boo ko xooloon si dernier 7 jours yi jàll nii, am na si ay wéefi 10 000 ak 15 000 yoo xam ni bu nekk yaay jàmbur ko envoyé, mère baa nga si ma envoyé. Ah, yow tamit lii ku la bàyyi nga ne ko ah loolu dara mère, yow suñu yaay nga. Ah kay, ah am na, yow suñu yaay nga. Wala xale bi nga bëgg nga envoyé ko ni ko joxal ma sa yaay nangam, joxal ma nday nangam, joxal ma faatu nangam. Ñooñu yaa ngi leen neexal ngir lan? Ah, sa waajur yi moom xamul ci yow dara. Waaw, loolu lu tamit lu doy waar la. Fonk bàyyi jàmbur lool, saafuwante bi, woote téléphone bi, dinaa la dugal dara fan yi, te fekk sa bàyyi xamul ci yow dara itam. Loolu tamit beneen affaire la. Waaw, respecté say waajur, respecté sa mag, surtout say mag ñi nga bokkal. Dañuy wax ni moom nit ki moom mën naa mag baayam, mën naa mag yaayam, mën naa mag tàntaam ak yépp. Maam sax mën nga ko mag léeg-léeg, waaye nag mag moom mëneesu ko mag. Maam respecté sa mag lu am solo la. Waaw, sa mag yoo xam da ngeen mbëkkante rek jàll, mbëkkante mbëkkante romb jàll nii rek, day mel ni sequ leen dara, dara ngeen sequl, dara sequ leen ko. Te yeneen grand yi koo gis nga ne kooku sama grand la, diw sama grand la, diw sama grand la, diw sama grand, diw sama grand, diw sama grand, sama grand, sama xarit ba mu mat 100. Te sa grand bi nga bokk ndey baay moom sequ leen dara, xanaa moom sa booy lay doon kon. Ah ah, waaw, loolu lu am solo la mbokk ji. Léegi nag yooyu day gàllankoor ndaw daal, yooyu day gàllankoor ndaw, day gàllankoor ndaw, lu am solo la. Dara gën ta metti nga gis ki nga xamante ni da ngeen a bokk lépp, nga yéene ko jàmm, muy romb di la mbëkk di la jàll te xamoo loo ko def. Da ngay daal di jaaxle te mu wóor la kii jàmm nga ko yéene, da lay daal di jaaxal nag. Loolu na ko ndaw ji bàyyi xel. Ñu ngi leen ñaan daal Yàlla Yàlla sàmm leen ñoom bu baax a baax. Borom kër yi tamit, muy kilifa yi, li ko dale si Alaaji Góora chef de village ba si imam Mbaye Ndiaye, imam Cheikh Lay, Yàlla suñu borom sàmm leen, sàmm mboolem kilifa yi, mboolem bàyyi, sàmm leen bu baax a baax, wéral leen, yàggal leen fi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Tabaarakallaahu. Di beral ak cant itam dëkk bi, dëkk bi yépp seen taxawaay si dëkk bi am na solo. Seen taxawaay si jumaa ji, gis nañ ni muy def, ni muy développé liggéey bi, ni muy yaatoo, gis nañ ko. Maam dëkk bi lu baax da leen a ñor. Da ngay xool laytu xadr bi passé, nga gis taxawaay yi ñu si def. Maanaam lépp loolu soññee muy lu baax rek, da ngay xam ne dëkk bi dëkku diine la. Te foo toll da nga koy dégg si nit ñu koy wax, ñu koy wax. Waaw, image boobu nañ fexe ba ñu gën koo sàmm, nañ fexe ba gën koo maanaam rafetal. Waaw, nañ fexe ba gën koo rafetal. Diine jooju ñu ngi bàkkee, alxuraan jooju ñu ngi bàkkee, ñu fexe ba gën koo li nga xam mooy sàmm. Su borom subhaanahu wa taala gën koo li nga xam te mooy ñoŋeel. Waaw, su ko defee ñun tam dinañ def suñ kéemtalaay kàttan, lépp lu nekk ñu fexe ba côté boobu ñu féetewoo ko, def si suñ kéemtalaay kàttan. Waaye tamit ngeen continuer tamit, yéen tamit di si jàpp bu baax a baax. Waaw, mbëru làmb yi sax bu ñu amee combat, gars yi dañ leen di jàppale. Ah, gars yi dañ leen di jàppale. Am koo xam ne mooy féetewoo dibi yi. Ah kay, waaw, am koo xam mooy féetewoo dibi yi, am koo xam mooy féetewoo billet yi, am koo xam mooy féetewoo tiset yi, am koo xam mooy féetewoo leneen ak leneen leneen, ngir lan? Seen mbër daan rek. Waaw, waaye yéen tamit seetaanu leen seen mbër, jàppale ngeen daara ji bu baax a baax. Maam soo gisee